Wax na ni daal na yoon def liggéeyam. Démb sax ci guddi gi bi xibaar bi wàccee rek, moom automatiquement ONG boobu mu jiite muy Jamra dañoo def li nga xam ne moom mooy communiqué di naqarlu bu baax a baax li nga xamante ni moom moo am et que na justice soit faite, moo xam doom la, moo xam keneen la, comme ni mu nekkee woon ci yeneen nit ñi. Saa Wolof, sa jàngat ci procureur mi sàkku daal ñu gën a ubbi information judiciaire concernant l'affaire Fatou Bintou Gueye ak kii di Mame Matar Gueye.
Waaw, bu yoon deful liggéeyam, nu muy def? Loolu laay laaj. Beneen bi mooy information d'enquête. Wax dëgg Yàlla, koo xam ne dañ la jàpp ne drogue lañ la jàppe.
La jàppe, oui.
Yaakaar naa sax ubbi information d'enquête. Xaj na procureur da ko wax, waaye ñi ngi jàpp ndaw si ñoom ñoo ko njëkki. Ndax yaakaar naa boo jàppee nit ba mu nekk fii, nga topp ko pour mën a jàppaat ka koy jox, ka koy nangam, ka koy nangam. Xaj na càllaw léegi lañ gën a bëgg a kii, maanaam seetub xóotal wala lañ bëtub xóotal la ma toppee ji fas yéene taxawee. Te yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am solo.
Dëgg la.
Te nag lii, bul yaakaar ne ñu njëkk ña dañoo cuune de, cuune wuñu woon de. Booba ñu ko dàqoon a def ñi ngi fi. Daa am foo xam ne bu fa masaan a yegg, ñu ne leen yem leen fii. Xam nga Mame Matar, man dama dajeeg moom seen teraanga Bintalaay moo doon def émission bi. Ginnaaw bu Mélenchon ñëwee fii ci Sénégal. Ba ca ñetteelu fan ba. Émission bi ñu koy seq mi ngi tiggoon valise diplomatique. Mu jàkkaarloog man gaawantu naan ma: "Yow da nga may attaqué rek." Ma ne ko: "Dee wallaay, yow it xanaa kon da ngay attaqué ñeneen ñi. Da nga am sa xalaat ci penc mi di ko wax, ma jàpp ak yow ñu bokk sa entité nekk ci ànd bokk di entité ci Ànd Sàmm Jikko Yi muy ONG Jamra bokk ci. Man bi ma bokk muy ANCA bu Ababacar Mboup bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ma bokk ci di ci membre comme yow. Yow yenn saa yi nga mën a jóg dem sax fu Ànd Sàmm Jikko Yi yam sax nga yàmb yam dem feneen ak feneen. Bu jaree Ànd Sàmm Jikko Yi war a communiquer, waxuma la jiitu Ànd Sàmm Jikko Yi rek, mais day jiitu Jamra. Mame Matar Gueye boo koy dégg da ngay yaakaar ne moom mooy njiitu Jamra. D'ailleurs yéen journaliste yépp loolu ngeen koy jox. Mais loolu njuumte la. Du njiitu Jamra.
Mag ji moo ko jiite, Abdou Latif Gueye.
Déedéet, kooku man moo ko jiite woon ngay wax. Kooku suñ borom moom na ko Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais tey du njiitu Jamra. Xam kuy njiitu Jamra actuellement?
Ku njiitu Jamra?
Moom la ñuy wax Massamba Diop.
Imam Massamba Diop, waaw.
Mooy njiitu Jamra. Maanaam lii tey moom mooy njiitu Jamra. Jamra dafa séddalikoo ñetti pàcc. Maanaam Jamra bi nga xam ne en tant que ONG islamique buy dimbale ay nit, di leen dimbale ci réinsertion, ci wàllu nangam ak nangam yu demee noonu. Kooku ki koy taxawee moom la ñuy wax sëñ Bamar Gueye. Bamar rakk la ci Latif. Bureau mu ngi fii ci booru Grand Dakar.
Oui, Alaaji Bawal.
Maanaam Jamra islamique ba tey, Jamra ONG mooy boobu. Mais Jamra islamique la imam Massamba Diop jiite. Jamra parti politique la Mame Matar Gueye jiite. La mu jiite doxut.
Day politique.
Maanaam yow mu am tey fii ñu ne ah fii kii lii ngay jiite, kii lii, kii lii, kii lii, yow nga la nga yor doxut, saw sas. Baaxut, ñu ne la bay ko, yow bayoo saw sas, ñëw di ruux ruuxale bopp ci sasu jàmbur. Ñooñu faf sax mel ni lu la ko bàyyee. Loolu mooy problème bi. Te loolu dafa baax a fàttali. Non seulement Jamra bu nekkee ante ci Ànd Sàmm Jikko Yi, mais da ngay gis ni mu def ak Ànd Sàmm Jikko Yi ak bu leen doon tànnaas. Bi Mélenchon ñëwee, ma ne ko: "Yow de xam naa ne yow Mame Matar tanewuma ci diine moom, loolu moom xam naa ko. Ci rek buñ doon xool rek li aajo ci lislaam ak jàngaleem ak yooyu, tanewuma ci, rawuma, loolu man xam naa ko, te pourtant soriwuma. Mais man Mame Matar su ma ko peesee xam naa ne tanewuma. Bu imaam doon taxaw tey, xañ na gën maa magee wala nangam ak nangam mooy tax mu jiitu ma, mais mënumaa jiite. Fekkoon ci xam-xam rek lañ koy teg. Man nag la koy xam ci nangam loolu tege ko ne le benn ceddo laa buy ñëw fii rek, mais li may xam naa ko. Mais li mu jàng gën koo maîtriser loola ba ci Ousmane Sonko waxee ak Mélenchon mu mel ni déggut loolu, loolu ak naaw feq la tudd. Loola ma ne ko: "Yow Mélenchon mënul ñëw ba pare mu sosal waa université, ay doomu jàmbur, ay doomu jullit yoo xam ne lam leen wax ne dañ doon tàcc Mélenchon bi mu waxee nangam ak nangam, te loolu du dëgg. Mag du wax lu du dëgg, maanaam mag warta fen." Ma ne ko Mélenchon, Ousmane Sonko moo dugal sax question boobu, mel ni toog nañu nguur gu bees, Ibra Ousmane Sonko bëgg a wan France ak l'Occident ne leen fii ngeen ñuy yem.
Xam nga loolu day am. Moo tax nganu Mélenchon, Ousmane Sonko moo ci profité teg ay point. Xam naa boobu yaakaaroon na ne mooy Diomaye. Jàppoon na ne lépp benn la. Mélenchon ci boppam moo répliqué. Parce que comme moom mi ngi doon xeexal ñooñu ca fam ne Mélenchon du góor jigéen, maanaam du nangam, waaye moom droit de minorité ak fu ci côté bu ci nekk daf fay xeex. Mu bëgg a wax assuré ñooñu daal di ñëwaat répliqué. Ousmane Sonko ñëwaat ne ko nag loolu ngeen bëgg a def nag mooy nekk prochaine casus belli. Loolu di firi déclaration de guerre, di mot latin ou grec, yaakaar naa mot latin la. Loolu ba mu ko waxee ci saa si, Babacar Mbuub na mu ko mën a xamee noonu la ko Babacar Mbuub xamee. Imam Babacar Sylla mi ko xamlu ak keneen ak keneen ak ñooñu, noonu la ko Mame Matar Gueye xamee. Lu tax moom waxewu ko noonu, juutal wax ci.
Wax ji.
Loolu di benn boo xam ne dajale. Beneen bi ci nekk, beneen góor jigéen ñëw fi tëll aéroport filmer boppam bi muy wàcc.
Waaw.
Kenn gisu ko. Ba mu dox la muy dox ba dellu. Publier ay vidéo. Karim Gueye jël vidéo bi, moom Matar Gueye, ku nekk plateau bu ñen naam Dramé. Ci waxtu wu góor jigéen wi di defee seen loolu. Te diiran li fi Jomaay nekk ba ci jamono boobu, benn góor jigéen bu fi ñëpp, maanaam ku leen di promouvoir, waykat bu ñu ne daa fecc ba sol nangam, gisatoo ko. Ku wax jigéen jigéen lu wala def yëfi dof yooyu déggatoo ko fi ci jamono boobu. Jamono boobu góor jigéen boobu moom jaar fi, mel ni kon lañ ko daan defal te amul ko ko defal, moom mu ñëw def ko Sénégal. Waaye Mame Matar Gueye ak Karim Gueye fésalal ko ko. Ab immeuble daanu, góor jigéen di wane na immeuble boobu ca laa newoon. Ma toog fii ñu jàkkaarloo, yaakaar naa ma ne la immeuble buy daanu moom ci kaw lay xawee wala ci suuf lay buddikoo di naaw. Ba maanaam tànkub góor jigéen yaakaar naa newul ci kaw bopp bi de.
Déedéet.
Bopp bee ne ci kaw, mu ne ci suuf. Aw xeer wu jógee ci immeuble buy daanu mën a romb bopp oustaz, rombi wagg, romb taat, ah, romb wóom ba ci tànk nii du daal fay daw a wow xeer a sob.
Wallaay.
Ñoom ñu dem ne foofu la ñuy teg alxuraan. Loolu benn la. Ma ne leen yéen da ngeen xeex góor jigéen wala da ngeen koy xeexal?
Est-ce que
Ànd sàmm jikko yi la ñu dugaloon ci jamonoy Macky Sall antuwut. Ousmane Sonko ñëw nekk en tant que premier ministre. Te pourtant Mame Matar boo waxee mu ne la ca 1982 ba ñu nangamee ci wàllu drogue wax xapp xappal. Kon loolu leer na. Mooy kon diiran ci Sénégal mosuñoo gis premier ministre bu dul Mamadou Dia bu def sax proposition de loi. Man dégguma ko ci histoire du Sénégal ak proposition bu mu mën a doon nag. Mosuma koo dégg. Ousmane Sonko seul et unique proposition de loi bu mu mas a def mooy boobu ba tey. Loolu ak lam ca wax, Mame Matar Gueye génn ne day xeex kii xeex góor jigéen. Mais li nga wax, wax nga ko sànq. Ci kaawu Lamine Kàngam.
Oui.
Lamine Kàngam, man la ma ko wax, wax naa ko ko. Mais ci kaawu Lamine Kàngam ak 10 000 problèmes, Lamine Kàngam moo jox carte mu bokk ci yow. Lamine Kàngam di dénoncer nit kooku ger ko. Mu lekk alelu ger. Mooy góor jigéen boobu te bokk ci coow li. Xaw ma nan Ablaye Diouf la xaw ma. Milliardaire bi te doon cëppeelu te doon daw Abbas Ndaw.
Fay Fay.
Voilà, di fay.
Ablaye Faye.
Ablaye Faye, maa ngi tuub. Kooku Lamine Kàngam laaj ko xaalis ci liñ enquête yi wane.
Waaw.
Mame Matar Gueye xëy ne kooku moom génne na Lamine Kàngam mbir mi, xanaa da ngay bàyyi ba àtte bi jeex, def ko comme sa doom. Man yu mel nii bokk na ci li nga xam ne tax na man d'accord ma ci combat Mame Matar. Léegi nag kanta doomam xëy mën a nekk nangam comme way jur yëpp. Te jàpp naa ne doomu Mame Matar Gueye moo war a gën a nekk cible comme ni doomu xalif général bi nekk cible, ni doomu imam bi nekk cible. Nekk googu mu ñàkk a nekk cible, nit ñi nanguloon ko xeexam, moo tax ca bu njëkk ba ba mu fàqee ñu bëri seen xel mën a dem ci ne ay noonu yi lislaam xaj na ñooy def loolu. Effectivement mën ngaa doon cible, mais bi nga jëlee xeex bi, au lieu nga doon yow ngay dem di xeex kii xeexal kii, maanaam ngay xeex kii xeex góor jigéen, maanaam day mel ne góor jigéen ngay xeexal. Looloo tax bi lii amee tey nit ñu bëri yéene ko ko mu waye di ci xeex bi, xamoo looy def. Mbirum yàlla nag moo mel noonu, soo ci jógee yàlla dana la natt, waaye boo demee ba di ci xeex sa intérêt, yàlla dana xëy weer la, parce que mujj na demeetu ci ak maandu. Man su ma juumut ci li ma gëstu, nee nañ benn doom la am.
Waaw, bu jigéen.
Jigéen.
Doomi jàmbur yi juróo leen. Pourtant yow yaa ngi cay dem, yow Yàlla jox la benn doom. Xanaa ñenn ñi sax bu ñuy planning sax dañ lay wax naan la dama bëgg ba soreel njur mi ngir mën a yar samay doom. Yow Yàlla dénk la benn doom bu jigéen, ngay xeex lii depuis ay at te waggaroo ci, sàmmoo ko. Yow xanaa kon ma toog sàmm, maanaam kon moom du modèle. Mais nag bu ñu maanaam maam dafa am sax loo xam ne tey Mame Matar li mu defal mauvaise publicité la defal ñiy xeex tey. Ay jukko ku mel ni Adja Ndeye Diop. Doon ci jàmbaar. Ku mel ni Imam Babacar Sylla, xoolal ñooñu ni ñuy xeexee. Bi xeex bi jeexee, ku mel ni son bu Diop, waa Jamra jaay nañ ko carte. Parce que dañoo gis taxawaayam. Mais kooku fekk na ab góor jigéen moo ñeneen ak ñeneen génne ko ci ba wutal ko liggéey.
Loolu de lañ doon xaar ci ñoom.
Loolu lañ doon xaar ci Mame Matar. Mais yow bu benn mbir amee, yàkkamti woo lu may dem ci télé yi, woote conférence, commencé xappa xappal moom kay bañ aada mooma nga dem nangam nangam liste ba nangam nangam. À la limite bi gars yi ñëwee jël liste bi, yow ba Macky Sall di ngay yóbbu liste ci jamonoy Macky Sall, lu ñëw ñu teg ci conc booba la génn dénoncé jaroon. Bu doon ci jamono boobu la doon génne liste nga ne waaw, mais jamono bi nga xam ne Kër Massar mi ngi teg liste moom, te coowal Kër Massar bi mu jógee, kaay ma wax la conseil de sécurité boo xam ne ña koy fekke mooy président de la République, premier ministre, Ministre forces armées, intérieur ak yenn service Ci kaw ba ci ak ministre de la justice, jërëjëf.
Ministre de l'Intérieur. justice.
Kaw ba suuf ñoom ñëpp dane na dañ ne na affaire bi na yoon def liggéey.
Waaw, activé corps yëpp.
Waaw, pourtant Mame Matar Gueye nettali nañu ne ba muy jëlee mbir mi yóbbul ko Aly Ngouille Ndiaye, fu mu mujj?
À l'intérieur.
Pourtant histoire wan nañu ne 2019 Pape Cheikh Diallo mii nit porté na ko plainte. Fa mu mujj nga yoroon loolu, yow génn wax ko nit ñi.
Ñu teg ci.
Léegi ñun li Lamine Kàngam def noonu.
Oui, dénoncé.
Dénoncé ba waa ji di ko ger. Ablaye Faye. Man
Déet, dogguma la sax bi ñu arrêté Pape Cheikh Diallo. Matar Gueye woo na Youssou Ndour di ko masawu. Bi ñu arrêté Kader tamit woo na Bougane di ko masawu, moom moo ko wax.
Lu tax woowut Sonko? Lu tax woowut Sonko masawu ko ci Ndiaga Seck?
Moom laa lu tax woo Sonko masawu ko? Ak yow li ngeen dañ koy xeex ak mbon, ñu arrêté ñooñu, lan ngay war a di wasawu? Mais boobu Sénégalais yi bàyyiwuñ
Loolu de ab coq, loolu de ab raas la moom. Bu am solo.
Non, xam nga déedéet, xam nga mbirum Yàlla.
Te
Da nga ci booy xeex te Yàlla tax, bul ci ragal wéet, nit ñi fekk ci la ci wala nangam, waaye bu fekkee Yàlla rek a tax, gisoo ci sa bopp. Yenn saa yi nag nga jóg mbir di ko xeex, foo jaar saytaane dugg la.
Dëgg la.
Bu dee dëgg la ci yow, saytaane dana la jéemal, mais après dana la bax.
Dëgg la.
Léegi lii fi xew nii, bëgguma kenn découragé, parce que li ñuy ma la wax sànq muy imam Babacar Sylla, ba mu koy xeex ba gis ku ko xeexal, maanaam li ñuy def nii yëpp, gis nga ONG yi suñ amee ay société civile am ay lanceur d'alerte wala ay activistes comme ñoom Guy Marius Sagna am. Parce que dafa am opposition, politiciens yu démissionné. Dafa am ay syndicalistes yu démissionné. Ba fi Ablaye Wade di nekk mat tudd mat tabaski, jarut activiste di siiw wala keneen ak keneen, parce que li mu doon def, li ñu waroon a def, mu ngi doon def li mu war a def. Loolu mooy opposition bu responsable. Bi ñu demee nag ba politiciens yi commencé waye di, surtout ci jamonoy Macky Sall la, activiste bu mel ni Guy Marius Sagna di jóg, ay ñoom Babacar Mbuub yi di xeex ci affaire valeur wala nangam nangam, parce que politiciens yi dañoo démissionné. Mais bu affaire yi jaaree léegi nag, bi Ousmane Sonko ñëwee nag fees tell place am, dafa capitaliser xeex yépp. Léegi nag am na ñoo xam ne tey dañuy xeex mbir, waaye fes gi ñuy fes nga leen di woo ci caméra, maanaam lix boobu ciwte googu.
Oui, cool yi.
Maanaam suñ ko ñàkkee dañuy am problème. Maanaam loolu saytaane da ciy faral di dem. Maanaam am na ñoo xam ne bi Ousmane Sonko ñëwee, ñoom liñ doon xeex di ci ngar-ngar yi, mu far téye ko ba pare mën koo xeex, ñoom dañoo wëlbati ko di ko xeex moom. Te pourtant mboolem moom li ñu doon xeex ay at yëpp, moom mi ngi ko taxaw di ko xeex ba pare mat ko sëkk nag, di ko defee ak méthode. Yow nga wëlbati ko di ko xeex koo doon. Te lu ne ñu wax ko ci. Te boo gisee ni France mujj def, jaare ko ci diggam ak Jomaay ba yàq ci lim ci yàq, moom Macky Sall ñëwaat, yooyu yëpp dalay wóor ne lim def la. Casus belli boobu mu waxoon kële, déclaration de guerre, mooy Ousmane Sonko moo leen déclaré la guerre nag. Ñoom it ñuy riposter. Riposter boobu danañu la feeñu foo ko dul foogee. Li Youssou Ndour di wax, wolof wax ko, Youssou Ndour way ko, nit ku luy wut bu jéemee jéem jotu la, day xool fa la gën a jege mu jaaree fa. Moo tax nga dégg keroog mu taxaw Touba ne kii ngeen may wax Mënoon naa koo dénk sama bakkan.
Macha Allah.
Ay boo ko dénkoon sa bakkan.
Kon tey ma ngi ci sëg ya de.
Ah non, dee nga bu yàgg. Maanaam yu mel noonu tey moo ci am. Xale bi nag am na leneen lu ci feeñ.
Waaw.
Muy démb fii la aw faram woote.
En direct.
Maa ngi la dégg sànq kii di ko wax, fii la woote démb.
Waaw.
Donte nag am na lu ma d'accord ak moom. Parce que man jigéen dama gëm ne bu jagee rek ñëpp jag.
Dëgg la.
Am na it lu mu interpellé way jur yi. Gis nga sa doom doo ko lekk doo ko naan. Da nga gis koo xam ne may nañ ko jëkkër, moom ba mu cay toll xool jëkkër ju mu bëgg, ay way juram may ko ko te Yàlla tax. Yow nga dem ba mu yàgg commencé gis sa xarit bii kim may doomam lix boobu. Doom bu jigéen kenn du ci commerce. Su bëgganteeg nit te Yàlla tax, rawatina koo xam ne mën na koo jëlee a indi ko fii.
Wallaay.
Ndax Youssou Ndour da ko wayati way na lu ne de.
Wallaay.
Nee na ànd daal bi ci gën mooy mooy bi lay wàññi ngir nga baax.
Way. Way.
Ànd daal bu ci bon mooy bi lay wàññi ngir nga bon. Li ma wax sànq sax nit ku lay wut ca la ko waxee. Waaye léegi boo amee nu waa ji tudd, sa xarit bi ki doon woote démb.
Kii Malang Malang.
Malang.
Malang waaw.
Waaw, boo amee nit xeeb nga ko yorut loolu, muy bëgg sa doom, waaye ci li muy nekk mu mën ko cee génne.
Te léegi waa ji mi ngi bitim réew.
Mi ngi bitim réew.
Ba waa ji mi ngi fii di ko.
Voilà, di ko kii kooku boo ko bàyyee woon mën na ci dara, ndax góor loolu lañ koy doyee. Jigéen fii may wax ak jigéen ñi, gis naa fan yële xaw ma nan soxna may kii mooy Mbàkke Mbàkke boobu doon wax mbokku Mbàkke Mbàkke boobu.
Soxna May Jamil.
Xale bi doon wax ci affaire sëy
soxna nan Jamil doon wax ci affaire sëy. Dafa am xale yu jigéen yoo xam dañu wolla mikku, ñii naan góor du projet, ñii naan góor nangam ak nangam ak nangam, naan lislaam sukkal góor du force. Oustaz, ndax xam nga ne can rek la. Ceetal lislaam waxu, Alxuraan waxu ko.